Excusez. Il faut encore baptiser un autre enfant.
Voilà, il faut encore avoir un autre enfant, comme ça on sera là le jour du baptême et tu seras pardonné.
Comme Poussin. Ah, comme Poussin. Tu connais Poussin, hein?
Boobu.
Bon. Ça c'est inaccessible.
Mais oustaz nag, xanaa nef gi, parce que loolu nef la de.
Moo ma jaaxal.
Nef la de, ah.
Moo ma jaaxal.
Mais nef.
Xam nga waa jox loolu.
Nef, waaw.
Moo ma jaaxal, xam nga Yàlla toog fi ñu doon daanee sànga.
Oustaz, nef lu ci diine wax, dagalal na ko?
Dina waxu ci dara, parce que nag soxna nag, xam nga doom programme Yàlla la.
Dëgg la.
Yàlla bu ne at mu jot nangami gone war nañoo juddu. Ñooñu bu ci sa doom bokkee, ala kulli xaalin day ñëw.
Dëgg la.
Moomoo dafa am koo xam ne Yàlla daf ko bind ba alaa yomi diine du am doom, mën naa sëy sax 100 sëy. Am na koo xam ni chaque jour mu ngi ci avion yi, médecin bu nekk consulté nga ko, sëriñ bu ne jox nga ko mu naan, mais Yàlla moo namul ci moom doom.
Loolu dafay am, dañ koy gis souvent.
Ah, am ci góor ak jigéen boo xamante ne ñoom ñaar mën nañu sëy, mais seen tabian yi mooy tàng, dañuy am naari yu.
Ah, moo tax du ñu mën a am doom.
Voilà, bu nu sëyee ñoom ñaar, ndox mi ci boppam balaa muy egg fi xurum bi ndaw si waree gañee doom, tàngoor bi dox ci seen diggante ñoom ñaar moo koy lakk.
Lu koy seddal, lan mooy mën a seddal lool? Parce que nag
Lu ëpp nag seetlul, ndaw si mën na dem feneen sëy, am doom, waa ji mën a takk keneen ñu am doom.
am Xanaa mënuñu seddal ndox mi?
Non, tabian nag du yomb, tabian nature la bu ne ci nit. Seetlu woon léeg-léeg jigéen dina sëy fenn am fa doom, waa ji am feneen doom, ñoom ñaar ñu daje duñu mën a am doom.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar seen tabian mën na am tàngoor. Seen tabian bu amul tàngoor itam, Yàlla mën na bañ a namm ci ñoom doom. Moom moo Yàlla ku bari sutura la.
Dëgg la de.
Yenn saa yi day xam lu jaam xamul, te ah kay mooy xam li jaam xamul. Ñaar ñi seen couple rafet na, te ala kulli xalin dinañ am doom, mais doom jooju mën naa du judd doon agresseur. Ñoom ñaar seen kersa attanu ko, seen daraja attanu ko, Yàlla mën na leen bañ a may doom.
Dëgg la.
Ndongolo dafa woyoon ni jur mu dee taxut a yara dal. Jur lu ni léng fajul dara, loolu mooy yara dal.
Dëgg la de. Loolu mooy yara dal, dëgg la.
Mais Sénégal mooy dëkk boo xamante ni maman, am doom dañoo jàpp ni par force la ci biir sëy.
Dëgg la.
Ba booy sëy bari na jigéen ñi souffrance ci souffrir ci biir kër yi, moomoo ñàkk doom moo ko waral.
Billaay wallaay.
C'est vrai,
Oustaz.
Mais am na ko am doom te amul barke borom këram.
Dëgg la.
Am ko amul benn doom, mais chaque jour mu ngi barke borom këram, ndax lu borom këram bëgg mu ngi ci.
Dëgg la.
Ñaar yi booy dugg ci sëy doo ko laaj. Yàlla dina fel sa xel ba doo ko laaj. Xoolal leen ma ku mën togg. Mos nga koo dégg?
Déedéet.
Parce que ki mën togg bu ñëwee rek sa sens la. Xoolal leen ma ku mën a am doom, parce que ki mën a am doom sa sens la. Takk nga jànk boo xam ne musul sëy, mais mënoo leen am doom. Mais takk nga koo xamante ne am na ñaari doom, nga takk ko, yéen ñaar ngeen am doom, parce que ci coobare Yàlla la aju.
Dëgg la.
Mais jigéen ñi souffrir ñu bari ci kër yi, da nga gis trac boobu sax dañ koy sànnante.
Dëgg la.
Nga gis sa wujju peccor bu am doom, yenn saa yi nga am goro yoo xamante ni Yàlla xam na ko, da nga leen di bëgg a ñàdd rek tëral ren bi.
Dëgg la.
Parce que seen kàddu moo gën a metti jaasi ginnaaw.
Mooy pression sociale bi ñu
Jaasi buñ lay jam.
Voilà. Ah, diw de am na doom, nga ni ceem jigéen day am doom.
Jigéen day am doom.
Voilà. Sànni ko message bu mënta répondre.
Sa xol bi jeex.
Jigéen dafa war a am doom, wala jigéen bu mënta am doom, demal nga faju ji. Fekk yaa ngi koy blessé ci xolam.
Alors que
Te moo ne sa doom bu tëddee guddi, mu yóbbu sa doom foo xam ne boo ko ne woon bàyyil sa ndey tey mu bakk. Ndax heure boobu yoonu arbitre newu ci.
Ci guddi gi noonu.
Waaw.
Bàyyi ko mu bàyyi ko.
Ba laa am na foo xamante ni jigéen mën na fa tollu góor moomoo. Bu ne la woon sa way juru jigéen bu ci Yàlla jàppal nga bàyyi ko. Ñaata góor ñooy mayee guddi xëy suba ni du woon ñoom?
Ah, ñu kon ñu lu leen koy def la.
Ah, loolu lu ma moo ma jaaxal.
Ah, di ko xam ne yaa ko wax de. Xale yu góor yi dañuy maye guddi gi kon.
Parce que xam nga lu tax? Dafa am jigéen ñoo xamante ni moomoo bégalante jot la.
Ah.
Ku taayal mënu ko. Boroom xol bu bon mënu ko.
Dëgg la.
Faw ki koy def am jot, ki mu koy defal faw mu yéene ko ko.
Bégalante. Mooy bégalante guddi gi.
Mën nañ la may soxna soo bëggul.
Dëgg la.
Moomoo nga tëdd mel ni ciment plâtre bu ngome. Ndaw si di dem ba yëg ni moom kii muy bégal sentiru ko, parce que ndaw si waa ji bëggul kin ko may.
Nga ni ciment plâtre bu ñu.
Bu lu ma wax?
Ciment plâtre bu ñu gomee moom nu muy mel?
Kadd lay def.
Dëgër na de.
Ah.
Loolu dëgër na de.
Léegi imaginer góor gu mel noonu def nii ci kaw lal bi. Ngay bëgg a rey sa bopp parce que amul cofeel ci yow.
Mais xanaa sax Xanaa nga def yenn gestes yi sax.
Mais ku moom laa.
Wala ngay wax yenn yi sax.
Moom moo góor ku mu bëggul ak jigéen, jigéen bu la bëggul mënul am sa yërmande.
Parce que am na kàddu yoo xam ni sàkk nañ ko, dañ koy utiliser ay oh my god, yooyu yëpp mën nga ko
Léeg-léeg jigéen taaru ba fa taaru yam, raam loo góor ba tàyyi. Sëy ak koo xamante ni weer wala ñaari weer ñu dégg ni waa ji dóor na ndaw si.
Ndax lan?
Ak ndaw si ni ñu xamee woon fayda ci moom. Ndaw si retourné waat toppaat borom këram. Ñu ne ah, ndaw si xanaa waa ji da koo liggéey, fekk koo gis ku ne am na ku ko jàjji ruur ci mbëggeel.
Dëgg la, moom la waykat bi naan xol boo gis.
Waaw.
Am na ku koy yëngal.
Dëgg la.
Xolu ustaas mi. Ñoom ñaar a koy yëngal.
Kay yaa ngi doog a maandu. Léegi nag moomoo nga xool tey mama. Tey nga xool jigéen ji nga xamante ne daje naa góor bu mbëgg. Jigéen gis na góor bu yor xolal oto bu rafet ba fa rafet yam.
Dëgg la, mbëggeel du alal.
Yor xaalis bu dul jeex. Mu lay toroxal ci buntu kër gi, sa yaay naan la ay mama yaa bon. Yow waa ji ni mu seddee parce que bëggoo ko. Sentiment mbëggeel newul ci xol. Ci ruux la nekk parce que mook boroom ñooy ànd ñëw ci àdduna. Mook boroom ñooy ànd dellu yowmal xiyam.
Dëgg la de.
Parce que xale bu juddoo ki muy njëkk a xamoo yaayam bi koy nampal. Baayam doogay ñëw, magam bu jigéen, rakkam bu góor, muy màgg di dem di bëgg ñi ci mbedd mi di am xarit di màggaaleeg moom. Mais mbëggeel bu nekkoon ci xol, ku dem ci cardio boo dellusee buñ la opéré ba dindi ko dootoo bëgg. Mbëggeel ci ruu la nekk. Ñoom ñaar ñoo collaboré parce que ci ruu gi mu ne mooy waral tey bu ñu roccee ruu nit doowul dox, dootul joxe, dootul xool. Léegi mbëggeel li mu ne ci ruux mooy tax sa tànk bi boo woowee ndaw si jotoo ko nga di bërit sol say dàll daw dem seen buntu kër xool lu tax jëlu la. Say tànk bokkul ci mbëggeel gi, du xool lañu wax, kon mënoon ngaa bañ a jug.
Dëgg la de.
Mais ruu gi moo ko alimenté. Yenn saa yi nga koy woo mu nekk en communication nga énervé wu ci saa si. Kuy wax ak yow dalay lii. Ngay woote mu nekk en communication, muy woote mu xool sa fi gi naan rëf.
Ah, kon luy problème bi tas yi bëri ni, ah kon xale yi bëgganteetul.
Non, mbëggeel moomoo bu njëkk ba la Yàlla taxoon. Mais mbëggeelu léegi li tax muy tas nekkul mbëggeel.
Lan la kon?
Soppante la rek.
Ah, xale yi bëgganteetul.
Non.
Dañuy faawante.
Mag ñi moomoo xale yi mag ñi dañu daan jaay seen ay takkaay ngir bañ fande ci kër gi.
Amatul de.
Xale yi jigéen ñi ñoo mën a denc seen coffre 500 000 fandeloo seen jëkkër.
Am na benn waaye bu dee bërki dem, xam nga lu ko rey?
Lu ko rey?
Moom fi mu dëkk 17 ans muy fay luyaas, ndeke jabar jee moom këram.
Dëgg la.
17 ans muy fay luyaas. Moom bi mu xamee ni jabar jee moom kër gi muy fay luyaas.
Cardiaque la amee.
Dafa dee.
Dafay dee, xam nga lu tax muy dee?
Mook MD bokk seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey.
17 ans yi lay calculer. Li mu fay 17 ans yi lay moom MD lu ñu ko waxal ci kër gi dëgg la. Parce que léegi rek mu ngi mel ci téléphone am yoo xam ni lu ñu wax ci MD dëgg la. MD lu ma wax ci moom dëgg la. MD téléphone am dama ko wër ndomba. Mun ma da ngay gumba de. Man ko noonu li may gumbaloo moom gisaguma.
Te dinaa la wax lenn, boo gëjee gis MD, buñ la waxee ni jël na congé semaine, xamal ni Maroc la dem.
Non, MD moom xam naa ci moom ñàkk a jub. Loolu moom Yàlla mooy sama seede, xam naa ci moom jubadi. Mais tey moment bu njëkk ba yaay dafa daan dem jaay dara jëndee ko. Lii ma lay wax nii, dama toog ak yaay jaaga këram. Ñu toog ba ci yàgg kenn ci njabootam yi ci jigéen indi ay saaku ceeb yu bari, ay teraanga yu bari. Juste ñuy waxtaan mu ne ma kaay nga xool diw parce que bëgguma tudd kan la. Xoolal teraanga yi ma indil. Ñuy waxtaan noonu ba ci yàgg mu ne ma Mouhamed, est-ce que xam nga ni lam sax jaay naa ko pour dundalee ko sama njaboot. Ma ne ko defoon googu nga def te Yàlla tax. Ma ne ko xoolal kii ci ñi gën a ndaw ci sa njaboot la bokk. Xoolal ravitaillement bii mu la indil, xam na ni doo ko dunde. Waaye am na ay doomu jàmbur yuy xaaraan si ci sa biir dépense, ñooñu la ci boole.
Liggéeyu ndey añub doom.
Waa léegi kooku tey yaayam liggéey loolu, baayam kontaan, ñaanal ko benn ñaan, ndax ci njabootam dina am, dinañu am jafe-jafe?
Déedéet, duñ ko am.
Parce que facilité bi ñu am, maman gëwuma sangoo bayre pour nit ñi xam la, mais ndey moo koy liggéeyal doom. Mu ngi nii di ñëw, xajaleen ko mu jàll. Ay moomoo dama laa sopp, ay maman danga maa neex. Loolu liggéeyu ndey la, du jàmbaaru doomu aadama. Xam nga Sénégal ñaata nit a fi ne? Ñaata millions personnes?
Bëri nañ de, 17 millions.
17 millions personnes. Nga nekk jeune, boo génnee ñun la momo wala maman, léeg-léeg policier jàpp la, ah maa ngi lay seetaan seen TV, delloo la sa permis wala mu delloo la sa carte grise. Saa yoo dëggaatee sa tànk ci accélérateur bi départ, war nga sant sa wayjur bu jigéen.
Dëgg la de.
Parce que loolu wayjur moo koy defal doom. Nit du bu doon sangat.
Doom yi ndey yi la ñuy rawante.
Waaw, mais ay ñoom Barthez ak ay ñoom Bob Marley yi dañoo sangoo ay bayre?
Déedéet.
Michael Jackson dafa sangoo bayre?
Waaw, pourtant nag mystique woon nañ de ñoom, parce que Michael daan ñëw fii Casamance. Dëgg la di. Dëgg nga bëgg dégg rek. Michael daan ñëw Casamance.
Man bi may gën a nekk ndaw, mos naa dégg ñu ni Michael Jackson matériel yi mu yore mënul dugg Sénégal.
Bob Marley Saalum la doon dem. Yow xanaa xamoo Sénégal?
Cë të të të.
Xanaa xamoo Zidane? Gisoo Zidane? Zidane daan ñëw fii Casamance di.
Ci kan?
Mali faral la doon nekk.
Mama da yaayee noppi.
Ah papa, tey waxal rek.
Ah.
Moom dañ koy bàyyi ci nu mu nekkee rek.
Ah, dëgg la di.
Léegi xoolal sëy yooyu Yàlla taxoon.
Waaw.
Nga xamante ni kër gi ñëpp mag ñi dañ daan moomoo naj seen njaboot ci ñaan. Ñaan gi mooy xam naa maman, est-ce que di nga xam njaq?
Njaq, waaw.
Njaq xam nga ko? Njaq ndaa yu ndaw la. Mag ñi ñoo ko daan am ci kër gi.
Mooy ndaa yi ngay gis.
Mbër yi souvent sax di ko toj.
Am na bu ko gën a mag nag bu ñuy wax njaq. Mag ñi dañu daan daaj benn tablier boo xam ne du am toogukaay bi, ci lañ daan teg njaqali. Waa kër gi xoola seexlu amul benn pot mooy ne ci kër gi. Ndox déem yi sax dañu ñëw naan ci.
Pourtant dafa am ba léegi. Par exemple man bu ma demee Richard Toll ba tey ci ndaal yi la ñuy naan.
Xam nga lu ci mag ñi daan def léeg-léeg? Mag ñi dañu daan xool luy boo jubóolee njaboot.
Ñu def ko ci.
Parce que sa njaboot ñi nga jur, kenn ku ne bokk ak sa morom jikko. Bu ñu doon seetaan télé sax, kenn ku ne am na koo fan soo. Kii Balla Gaye mooy mbërëm, te ñoo bokk ndey ak baay, bokk benn biir bu nu jógee. Kii Modou Lo mooy mbërëm. Ki daan Kii Boy Niang mooy mbërëm, te xool ñooy bokk benn papa, ñooy bokk benn yaay.
Boy Niang.
Yaay day xam njaboot yi, kii bon xol, kii neex deret, kii nay, kii tabe, kii noppi, kii bari wax, kii muur, kii mureeku, te ñooy bokk benn baay, ñooy bokk benn ndey.
Dëgg la.
Parce que léegi nag doom yooyu nga xam ne bokkuñu, mag ñi dañu daan am njaq, am seen ay débat yu ndaw yuñ ci daan sotti.
Pour ñu ànd nekk benn.
Ñu ànd nekk benn. Am na ñoo xam ci alxuraan la ñuy jël la wa nazaa ma fi sudurihim min xillin ixwaanan, mu ngi ci alxuraan. Yàlla nee na may dindi mbañeel gi ne seen xol yi, ngeen nekk ay mbokk ba yowmal xiyam. Mag ñi daan jël yooyu di ko def. Nal ko.
Saar yooyu amatul.
An kay.
Wala mag yee ko bindatul.
Mag ñaa ngi koy bind ba tey.
Gi dafa bëri ci
Biteelu yi nii naane. Pour ma bañ a publicité. Tey ñëpp frigo bi la ñuy ibbi ji. Ku ne am sa biteelu bopp. Ku ne di jollu.
Yow mën nga bind loolu.
Du jeex.
Dama ko bëgg jaay. Dina jar de.
Moomoo boo Boo bëggee boole njaboot, xoolal ayatul kursu yu, ayatul kursu yu.
xale yi seen xol yi setatul. Waaw.
Am na fooy déparé ci ayatul kursu yu ak fooy yem. Gis nga boo ko bindoon, jël sa njaboot gépp, ibbi biridel yii meew bi, ñu baal ma pub bi rek, wala benn meew ndoxi def ko ci, tëj ko, suul ko fenn. Ñoom ñëpp kenn mënu dugg ci seen diggante ba yàq leen.
Njaboot gi.
Njaboot gi dañuy nii la ñuy def. Bennoo. Mais ñaata papa ñoo gaañu, ñaata yaay ñoo gaañu, demal tribunal. Ñu xëccoo miraas. Ba ñaar ñu bokk ak ndey ak baay di xëccoo miraas. Tribunal, te ñu bokk benn papa, bokk benn yaay. Ñooñu, est-ce que seen papa bi tëdd am na lu ko neex?
Déedéet.
Nga gis kër goo xamante ne dañuy génn, papa day génn àdduna, doomu bàyyi ñi jaar ni Casamance, ñi jaar ni Guinée, ñi jaar ni Fouta. 3 heures du matin boo yëndoo kër gi day mel ni tamay sunguf, ñëpp ay wis seen bopp, ku ne da ngay wis.
Dëgg la de.
Te ñu bokk benn góor goo xam ni moo baaxoon gore. Moom rek moo tabax kër gi, kenn fekku ko ci. Boobu ay tout tànk ngeen.
Ngeen bëgg xëcc.
Mu fexe ba xajal leen, di leen joxel dépense. Non, suñu bàyyi ñooy jàmbaar. Du ñu onk di joxe dépense ba xëy jóge fi. Kenn ku nekk ci biir kër gi ber sa njëlu bopp ak sa jabar. Kon nga kenn ku ne war ngaa xam ni suñu bàyyee gore. Léegi yooyu amoon am ñaan amatul. Ñëpp seen biteel la ñuy naanee.